Mbote ma dindi na juróom ñaareelu tayu ga. Asamaan si ne selaw lu mat genn wàllu waxtu. Noonu ma gis juróom ñaari malaaka yi taxaw ca kanamu Yàlla. Ñu daldi leen jox juróom ñaari liit. Ba loolu amee meneen malaaka ñëw taxaw ca wetu taabal ja ñuy lakke cuuraay, yor andu cuuraayu wurus. Ñu jox ko cuuraay lu bari ngir mu boole ko ak ñaani gaay Yàlla yépp, joxe ko ci kaw taabalu wurus ja ñuy lakke cuuraay te nekk ca kanamu ngàngune mi. Noonu saxaru cuuraay li gillee ca loxo malaaka ma ànd ak ñaani gaay Yàlla ya jëm ca kanamu Yàlla. Malaaka ma jël andu cuuraay ba, duy ko ak ay xal ca taabal ja ñuy lakke cuuraay, daldi koy sànni ci àddina. Noonu mu am ay dënnu, ay riir, ay melax ak yëngu-yëngub suuf. Ba mu ko defee juróom ñaari malaaka ya yoroon juróom ñaari liit ya daldi defaru di waaja liit. Malaaka mu jëkk ma wol ci liitam. Noonu ñu sànni ci àddina yuur ak safara yu ñu boole ak deret, ba tax benn ci ñetti xaaju suuf si lakk, benn ci ñetti xaaju garab yi lakk, te ñax mu naat mépp lakk. Ñaareelu malaaka ma wol ci liitam. Noonu ñu sànni lu mel ni tundu safara wu réy, mu daanu ci géej gi. Benn ci ñetti xaaju géej gi soppeeku deret. Benn ci ñetti xaaju mbindeef yi nekk ci géej gi dee, te benn ci ñetti xaaju gaal yi yàqu. Ñetteelu malaaka ma wol ci liitam. Noonu biddiw bu réy yàññ ni jum xawe asamaan daanu ci benn ci ñetti xaaju dex yi ak ci bëti ndox yi. Biddiw boobu mi ngi tuddoon Wextan. Nit ñu bari naan ci ndox mi daldi dee, ndaxte ndox mi dafa daldi wex. Ñeenteelu malaaka ma wol ci liitam. Noonu dóorees benn ci ñetti xaaju jant bi ak benn ci ñetti xaaju weer wi ak benn ci ñetti xaaju biddiw yi, ba tax benn ci xaaju leer gi lëndëm. Bëccëg bi ñàkk leer diirub benn ci ñetti xaajam. Guddi gi ñàkk leer diirub benn ci ñetti xaajam. Ma xool noonu, dégg jaxaay juy naaw ci digg asamaan si naan ak baat bu xumb: Musiba, musiba, musibaa ngi ci kaw waa àddina ndax liit yi yeneen ñetti malaaka yi di wol.